Kooku di jéem a attaqué sama sëriñ bi, du bëgguma dugg turam. Sëriñ Bass Abdou Khadre Mbacké mooy sama sëriñ. Xalif général des mourides da ko yebal mu wax. Am ku ci yëkkati ay kàddu yu tegginu di ko teg. Kookee na xam ni sëriñ Bass du moroom te yoonu murid du moroom. Suy tontu no continuer na mu daan def rek. Je l'aimais beaucoup, mais nag vraiment cette fois-ci, voilà, trop c'est trop. Voilà, foofu laa yem.
Am na solo.
Waaw.
Nañ doxal kon.
Bu mu ko delloote, avertissement la.
Nañ doxal.
Site internet yi may naa leen luñ bind. Waaye nag na xam ni tooñ baaxul. Ku waxut ak yow, ah, amoo pour di ko tontu. Te kooku kàddu yoonu murit la yor, waxul boppam. Waaw, respecté nañ ko nag, na respecté waxi jàmbur.
Mais ban
Jël gaal di dem bitim réew xaru la.
Ban Cheikh Bass Abdou Khadre ci boppam moo ne: Man kàddug sëñ bi laa yore. Moo tax lu ma waay wax, baal naa ko. Nee na moom bu waxee, kàddug sëñ bi la waxee. Kuy waxee kàddug jàmbur nag, doo wax sa mbiri bopp. Kay moo wax nit ñiy dégg. Kon kay foofu nag baan fa mu ne coow la mën naa jeex nag.
Waaw, du jeex parce que ñun.
Ki ne lu ma waay wax baal naa ko.
Waaw, mais ñun nag ñun def ñuy metti.
Mais nañu xam ni gis nga wax. Baan dafa laaj dégg. Am na yenn kàddu yoo xam ni ay kàddu sensibilisation la.
Voilà.
Tey bu ñu sensibiliser ne ku dem ci géej gi da ngaa jaay sa bakkan wala da ngaa xaru, dañuy alerter xale yi pour ñu bañ di dem ci géej gi, parce que li ñu ñàkk ay doomi Sénégal ci géej gi moo bari. Donc ñi koy dégg ñëpp war nañ ko dégg ci point bu positif. Déggee ko sensibilisation.
Sëñ bi sax dafa Sëñ bi dafa am ñu muy waxal.
C'est très important.
Ña muy waxal xam nañ seen bopp te incha Allah dinañ jëfe li sëñ bi wax. Waaye ku ci yoonam néewul nag, waroo ci am loo ci grain de sel boo ciy sànni.
Nañ doxal, nañ.
Jaajëf.